Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne Malben, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.
1900 te la gane woon àddina. Avant muy gane àddina dafa am ay signes comme yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Xam ngeen Abraha bi mooy toj ci Kaaba gi, 50 jours lañ ci toj, lañ ci teg rek yonentu bi gane àddina. Waaye gis nga saar wi ci Alquran indi, alam tara kayfa faala rabbuka bi ashaabil fiil. Kon yonentu bi def na miracle te jëmmam ñëwut, ak yeneen ak yeneen. Mais Baye Niass noonu la uuto yonent bi, def na ay miracle ci ñëwam te jëmmam ak seegut ci Soodaan. Mu juddu nag ca Taïba Niassène ci le 8 novembre de 15 fan ci rajab, ci tàkkusaan, ci kanam maam Alaaji Abdoulaye Niass, ci kanam maam Astu Jànq. Mu ñëw ne tamma fathi henda mahdi waqat hanat jamihu rijalil xaybi taftaq daani. Tamma mat na. Mu ne moom bi mu juddoo ba bi mu way uyu ji boromam, amul lu Yàlla somp dolli ko, maanaam bi muy ñëw dafa complété.
Allahu akbar.
Aliment complet spécial mooy Baye Niass.
Dëgg la.
Yàlla dolliwul dara. Keroog ba mu tegee ci laltaay yi, nee na keroog la léppam pare, keroog la sama fatu mat. Mboolem góori xëy bu yi mooy ñi xam Yàlla yépp. Keroog lañ ma fekk Taïba Niassène jaayante ak man, nañu yaa ñu doy. Kon am na ñoo xam ne bàyyi bañ koy fekk foofa roxo lañ fa demee woon, ndax bu ne góori xëy bu yi ñi xam Yàlla ñëpp ba keroog pencam Yàlla ñoo ñëpp bokk nañ. Kon am na ñoo xam ne keroog juddooguñ woon, waaye tey xam nga ne ci góori xëy bu yi nga bon ba nga fay dem te bàyyi nee na dem nga fa jaayanteeg moom, bon roxo nga demee woon. Parce que boo seetloo li yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam, roxo yi bi muy jaayanteeg moom, xanaa duhuma seen borom, ñoom ñëpp ne bàllee bàllee jooja, roxo yi yëpp ko waxoon. Kon ko xam roxo sa roxo gi waxoon na ko, mais sa jëmm fekke wu ko woon. Bàyyi keroog bi ñuy jaayanteeg moom ci Tayba, ñii ñëpp ko fekke ji woon, waaye boobu demee wuñu woon jëmm, roxo lañ demee woon. Léegi nag fi mu ne nii ñu dem de demee jëmm, dafa fekk moom roxoom. Ñun roxo lañ demee woon fekk fa jëmmam. Tey suñ jëmm la ñooy demee fekk fa roxoom. Dégg nga affaire bi, dégg nga wax bi? Jamono jooja ñun suñu roxo yee demoon fekk fa jëmmam ja. Tey bu ñuy dem Tayba, suñ jëmm yee di dem fekk fi roxoom. Kon kooku bés boobu mu juddu fekk maam Alaaji Abdoulaye ngi toog, Baye Abdou Sala Niass di tëri Alquran ba mu ne minal jinnati wa naas, lañ ne ko maam Astu Jànq am na doom ju góor. Mu ne anu ki doon tëri Alquran léegi? Ñu ne ko mi ngi nii. Mu ne demal nga jël Alquran ji nga doon tëri nga tafli ko ci sunu gémmiñu doom gi. Kon Baye Niass kaamil Alquran lañ ko njëkk a ganalee ci àddina, moo tax muy seyxu kaamil. Avant muy ñëw, maam Astu Jànq fekk maam Alaaji Abdoulaye ngay ñaan rabbi habli suriyatan tayyibatan innaka samiu du'a, yow Yàlla jox ma doom yu baax, ba Yàlla may ko Baye Niass. Maam Astu Jànq avant mu gént weer wi de dox ba digg bëccëg mërëglu, weer woowu ñu naan bëdru, wàcce ci kaw daanu ci biiram bi ne ci meng. Mu nettalil ko maam Alaaji Abdoulaye, mu ne ko lañ doon ñaan nangu na, bu ko nettaleeti. Ay fan Baye Niass gane àddina. Weer woowu moo tax Biddiw ba féq ca ron guy ga ànd ak mbóoti mbóot. Kerek la mbër wàcci soodaan Seydi Barham. Ni weer woowu wàccee ci moom, ni la am beneen biddiw boo xam ne bi Baye Niass de gane àddina, biddiw bi dafa féqee penku, de dox, ñépp da ko xool comme yow muy xool nit kuy dox ci asamaan si, muy dox, ñépp da ko xool. Biddiw bi da dox, ñépp da ko xool, adduna bi yépp, ba mu ne meng ci sow bi. Baye Niass juddoo Sénégal, amul beneen réew bu ko faree nii. Loolu signe la. Abrahat bi yonent bi waaj a juddu, mu takk xare ba koo Yemen ne dafay toj ci Makka. Ci gàttal xisa bi, Yàlla def kawtéef ci moom, damm ko, daaneel mbooleem armeem bi, te ay ñay lañ waroon ndeg réew. Baye Niass bu muy waaj a gaddi àddina, dafa am benn waaye bu ñuy wax Juma Njëti. Dafa jóg ne day toj ci Kawlax. Ku Yàlla mayoon la ci jinne, soldaar yi jinne lim ci amoon kenn xamul ñaata million la. Moom Juma Njëti jóg ne day toj sa Kawlax, ndax ñaar yi ni doowuñ. Bi mu ñëwee ba Pont Noir bi, mu ne day fanaanal foofu bët set pour mu bu bët setee mu dugg Kawlax raatale ko te ñibbi ñibbi. Mu yeewu gisul benn soldaaru jinne, jinne yëpp daw ci ko fa. Jinne day or, jinne yëpp daw ci ko fa. Mu geesoo ndeyjoor gisul kenn, mu geesoo càmmoñ, ci kanamam, ci gannaawam gisatul kenn. Foofa la ko tubaab bi fekk, jàpp ko. Waaye nag du bënn du fof. Boo ko cawee jaas yu dugg, boo ko jawee paaka dugg. Tubaab bi ni mu ko reyee, nettali ko sax dafa métti. Ràbbu la jël jam ci nopp bi, tëral ko, jël martu dóor, mu fël ca nopp bee. Juma Njëti dee. Moom mi bëggoon a toj ci Kawlax gi Baye Niass war a dëkk. Kon ni doon ak Abraha ak yeneen nag, buñ ko toppoon par benn par benn. Moom nag buñ ñëwee ci jëmm, moom mi ngi ma nga jokk ca Fatimiya, ndey Fatima bi nga xam ne yonent Yàlla Muhammad mooy baayam, may ko Seydina Aliyu mu jur Asana Ousseynou. Ci Ousseynou moomu la fëlee maamam yi. Boo leen compté wala nga seet téere bi mu taalif muy Kaasiful Ilbaas, bàyyam ci lim maama ya ba ca Uqbata ibnu Naafi. Arab pire la, sërif pire la, Fatimiya.
Allahu akbar.
Jëmm jiñ ko jëkk a feeñoo fii ci Sénégal, mu tudd Rida, mu baxee ko Libi, doon fa jihaat, ñu dàq ko, mu ñëw fii ci Sénégal doon ut ku ko jàppale. Bi muy ñëw mu indi wurus bu bari, ñëw jaar Jolof. Mu tax waa ji ne ko yaa jol Jolof de wax wolof.
Allahu akbar. Cey Baay Ñas.
Mu ñëw, wurus woowu mu indi, comme buur mbiri àddina da cay xereñ. Buuru Jolof ne kii buñ ko baaxee, bu ko baadoolo fatee, bu yàggee baadoolo bi am doolo dek alal jim indi songu ñu, mën nañoo daaneel. Kon ñun nañ ko jël fat ko ci suñ biir, alal ji dugg ci suñ biir, ndax suñ nguur dëgër. Waaye buñ bëggee mu toog fi, dañ koy may soxna. Ñu seet soxna soo xam ne yaakaaruñ ne dana am doom ci jamono jooja, muy Maam Jayla Ñas, ñu may ko ko. Maam Jayla moomu nag, bi mu amee ne na 2 weer la sërif bi xam ne li mu doon ut fii du ko fi mën a amee ci léegi léegi. Mu ne ko soxna si, sama peeru dàll mi ngi nii, kaamilu alquran a ngi nii, bés bu yëg naa ne yaa ngi ëmb sama doom, bu juddoo sama gannaaw, bés bu mën a sol sama dàll yii, jox ko kaamil bi. Fekk booba buuri Jolof yi duñu woon jullit, ay ceddo la ñoon. Ne ko moom bu mu nekk ceddo, na nekk jullit, na jàng kaamil bii, bés bu ko sama dàll yi jotee. Mu bàyyee ko dàll ya ak kaamil ba. Kere ba mu solee dàll yi mu jot ko, La ko yaayam jox kaamil bi ne ko sa baay nee na yow bul nekk ceddo, demal nga nekk jullit. Doom jooju juddu ñu tuddee ko Samba Jay la Ñas. Samba Jay la moomu ba mat a am soxna, ñu dem ci buuri Kajoor yi ci ñi sant Faal, may ko fa soxna suñu wax Coro Faal. Coro Faal ci buuri Kajoor yi la bokk, moom mu bokk ci buuri Jolof yi. Kon ñoom ay gelwaar lañ, sëriif la ñu itam, moo tax deret yu barkeegu noonu. Kooku nag mu jur ci moom it Samba Coro Fall. Samba Jaay la Ñas biñ ko mayee Coro Fall, mu jur ci moom Samba Coro Fall. Samba Coro Fall moomu nag moo jur Lamin, mu jur Bakary, Bakary jur Demba, Demba jur Mouhamad, Mouhamad jur maam Alaaji Abdoulaye, maam Alaaji Abdoulaye jur Baye Ñas.
Allahu akbar. Cey baay.
Maam Astu Jànq nag ma nga baxee ko Giri Maxa, Bambara la, Mali la dëkk, ci dëkk bu ñoo Giri Maxa ci Mali. Foofu la maam Astu Jànq baxee ko, askanam foofu la jóge ko. Ba Yàlla def maam Alaaji Abdoulaye li ko indi Saalum, Tafsir Maba Jaxu, buur bi mu njëkk a rey ci Ñooro, réew mi foofu yëpp ca la dajale sëriñ si Sénégal si yëpp, mu xoo leen pour ñu jàppale ko. Suuf si Saalum si baax na, ay jullit a fa nekk te ñu nga jaxasoog ay ceddo, te tubaab baa ngi baxee ko Europe ñëw jàppale ñu, muy colonisation bi, de dimbale ceddo yi pour ñu not jullit ñi. Mu takki jullit ñi moom Maba Jaxu, ca la xooxee bàyyi maam Alaaji Abdoulaye, maam Mouhamed Niass ak bàyyi Serigne Touba maam Mor Anta Sali ca la bokkoon, ak ñeneen ak ci biir dëkk ak ci biir réew mi yëpp nag. Ñu ñëw jàppale ko, dem am doole takk xare. Xare boobu ci lañ nekk ba Maba Jaxu mi ngi dee Sombo ci Jaxaw ci Fatick. Buur Sine Kumba Ndoofeen moo ko rey foofu.
Allahu.
Moom Maba Jaxu, Tafsir Maba Jaxu. Man am naa maam joo xam ne ca la dee, ñu koy wax Wàkke Wilaan. Fa Maba Jaxu tëdd foofa la tëdd, ci jihaad boobu la bokkoon.
Ndeysaan.
Mooy suñ maam ñun.
Cey.
Ñu koy wax wàkk wàkk, moo tax suñ géwél yi dañu woy wàkk ma ca somb jëri kule, suñ maam. Kon loolu moo fi indi maam Alaaji Abdoulaye Niass, mu ànd ak baayam. Biñ ñëwee Maba Jaxu jox leen suuf su yaatu soosu, ñii mu jox leen ñaseen, la ko dalee foofu ba Kulaar, mu may ko sëriñ si baxee koon Jolof. Maam Mor Anta Sali looloo ko may Poroxaan. Poroxaan tuddutoon Poroxaan, Furqaan la tuddoon, waaye comme nit ñi prononciation bi mënuñu ko woon, maxaarijul uruuf bi mënuloon ñëw, ñu seet ni gën a gaaw rek ñu ne Poroxaan, waaye Furqaan tàggale dëgg ak fen, parce que looloo indi woon maam Mor Anta Sali ak maam Alaaji ak maam Mohamed Niassine ñu ñëw Jolof pour tàggale si dëgg ak fen. Moo tax moom mu jëloon ko tuddee ko dëkkam bi muy Furqaan. Ñu sanc foofu ba maam Alaaji maam Mohamed Niass bàyyi benn xat la fi xam nelaw, wacc fi maam Alaaji, wacc fi maam Alaaji Abdoulaye. Maam Alaaji Abdoulaye moomu nag moo dem ba ku ñuy wax Saaneex Ñas, mooy maami Moustapha Niass, président assemblée nationale, moo jóg ni jikko wër réew dëkk boobu pour sanc ko. Waaye foofu dafa amoon ñeneen ñu fa dëkkoon ñoo xam ne suñ bët yi mënuñ leen a gis, ñu ko wax jinne, ñu aayoon lool. Mu sanc dëkk bi, lu mu fa def rek gaa yi tas ko. Mu comme maam Alaaji Abdoulaye da Yàlla da ko mayoon kawteef ci jinne, mu dikk wax ko ko maam Alaaji Abdoulaye dikk wër ko ne ko mënu la koo sanc, jox ma ko ma sanc ko. Maam Alaaji Abdoulaye ñëw sanc foofu. Teen biñ doon gas bi mu pareegul, nawet bi ñëw, ñu delluwaat ca ñeseen gañ dëkkoon. Teen ba bënn na, waaye fi ne mënuñoo defar ay néeg ndax nawet jot na te ñoom ay baykat lañ. Ñu gor ay bant yu gudd teg ko ci kaw paxu teen bi, jël suuf si ban sotti ko ci bant yi ba mu nekk montagne, nga xam ne bu tawee ndox mi du dugg te luy dox du daanu ci teen bi. Kon xam nga dañoo jël ban bi tey ko ci bant yi.
Loolu moo indi Tayba. Bi nawet bi jeexee nag, ba ñuy sañc jaxaat Tayba, lañ ne nañ dem ci suñ Tayba. Tayba, tay bañ tayoon bant ya, ban biñ tayoon ca bant ya ca teen ba, nañ dem nag ubbi ko nag pour sañc dëkk bi. Maam Alaaji Abdoulaye sañc foofu. Foofu la Baye Niass gane àddina. Dëkk bu garaaw la. Nee nañ biñ ko sañcee bees, genn wàll gi kenn ñemewutoon fa dem, ku fa du mës a dugg rek ñibbi si wuloo. Dañoo sampoon ay butal sax pour xàmmele ko nit ñi. Waaye ñu dem ba keroog bi nga xamante ne Maam Alaaji Abdoulaye dem na, Baye Niass ñëw ne day teeg dekkal Tayba. Dégg naa keroog magi Tayba yu bëri dañoo daw. Ah, yaa ngi bëgg a def loo xam ne sa maam, sa baay Alaaji Abdoulaye tolluwula ko fii. Te mënutoon ko, nga ne nang ci dugg. Bàyyi na, dinaa sañc dëkk bi. Ca la taxawalee Tayba Ñaseen gi nga xam ne foofu la gane àddina bés ni tey. Kon nag mu nekk fa nag. Amoon na góor gu ma fa daan fekk ci Koosi. Mook bay ay moromi at lañ woon ak bay Soro Fall. Boo bay Soro Fall laa fa daan seeti ci Koosi. Góor gi moo ñu nettali, mu ne ñoom biñ de xale, buñ toogaan, bàyyi li mag ñay jaamoo Yàlla, moom la daan foontoo moom. Moo groupe am bi. Maa ngi aji Màkka, ñëw leen ñu jàng kaamil, nañ leen xare, nañ julli. Yooyu la mag ñuy jaamoo Yàlla, moom la doon foontoo bi mu di gune. Bu ne maa ngi aji Màkka, ci ay garab laay ñëw di yéeg ci. Bu demee ba bi ci benn bànqaas, mu fàq benn comme ne maa ngi Égypte, wala maa ngi Tunis, maa ngi nangam, maa ngi nangam, yónnee xob bi muy leetar bi. Su demee ba ca cat cat ba, mu ne egsi naa Màkka. Suy wàccaat da def noonu, maa ngi dëpp naa, ñibbisi naa, aj nañ ba pare, maa ngi ñibbisi. Su wàccee nag, dégg nga maam, am na garab guñ daan wax wolo, xob yu yaatu la amee, comme garabu ni garab gi mu xaw a ni doon mooy garabu nette tubaab yooyu, xaw ma naka la, gerte tubaab, noonu la xaw a ni doon. Mu fàq ci xob yi, jukki jox kii, kii mu jox 10 xob, kii mu jox 20, kii mu jox 5, kii mu jox naa, acca nañ leen jàng kaamil. Góor gi mu ne ñun dañ daan ngunu ngunu ngunu, waaye moom bàyyi moom alquran ji mag ñay jàngale doon wax ba mu dégg. Suñ paree mu ne nañ xare. Bàyyi Seexu Caam ci Koosi moo ma ko nettali ci néegam. Mu ne bu ne nañ xare, mu ne dañ daan xare ba deret jëy waam. Ñoom gune yi ñuy jamante, deret jëy waam. Waaye buñ paree rek, buñ bàyyi dikk ci góomu kii rek, bu ne ko nii rek, góom dootu fa nekk. Mu dikk ci kii nii rek, doo ko, buñ la xaañee ci jë, fuñ la mën a xaañ, bu laalee rek foofa jeex. Ba keroog bi mooy gàddaay da dem Medina mun Baay Ñas. Barham Diop nee na ku ñuy wax Baaba Hawa Sajjin mu dëkk Koosi, keroog dañ koo dóor xeer, bët bi wadd ci suuf. Mu for ko, yooxu ñëw ci Baay ne ko suma bët bu fuq nañ ko, daanu na ci suuf. Mu ne ko anu bët ba? Mu ne ko nii. Baay jël bët bi rek, luqi ko rek, looxaat ko ci biir rek, raay ko rek, bët bi wér. Barham Diop mu ne ba nim dee moom yéex naa xam ne kooku lañ bët luqi woon bëtam, parce que affiché mu feeñut ci bët buñ luqi ba mu wadd ci suuf. Mu takk suuf, boroom jël ko dikk yooxu, nga dal di luqi bët bi, looxaat ko ci, dégg nga maam, ci saasi mu melaat na meloon. Yonent bi defut ko ci Uhud. Kawoon ñawoon.
Wallaahi.
Kawoon ak ñawoon rek la. Démbay tey rek. Buñ ko toppee mënuñ koo jeexal te guddi na. Mais yiñ ci war a wax bari na. Kon nag noonu la def ba sañ ci Medina Baye Niass. Noonu la def ba ànd ak maam Alaaji Abdoulaye ci yu bari ak yeneen ak yeneen. Maam Astu Jànq, kimtaan yi moom mi boot Baay, kimtaan yim gis kenn mënu la ko wax ci àddina. Bés ñu ne ca tool ya, ñu ne mu yenu ndabu laax ci suba di yóbbu ndékki ca àll ba. Mi ngi tëral Baay ci kër gi pour mën a waaxu pour yóbbu ndékki bi. Dem ba ci yoon, pakk yooyu, maanaam ay xeer yooyu, fël ko ba ndabu laax bi rëcc na ko ba nekkatu ci boppam bi te téyetu ko ci loxoom yi. Xam nga kooku bon, maanaam laax bi xëpp na ba pare. Mais dafa am lu ñëw rek, Aw ndab li rek, dégg nga maam, téye ko, taajaat ko ci boppam. Moo tax biñ attaqué bàyyi ba yëfi métti, mu ne ko: "Yaay, noppi, dalal. Man Yàlla rek a man ci man dara te jàmm lay def ci man." Seetlu la ne bés sa ndabu laax bu doon bëgg a tuuru keroog ba ma tëralee, mu ne ko: "Maa baxee ko ca laltaay ak ma tëraloo fekk la foofa." Mag ñee ñu ko nettali, mag ñooñu mu daan fekk ko si ñooñu ko nettali. Kon kooku mooy suñ baay, kooku mooy suñ maam baay, kooku mooy suñ sëriñ, kooku mooy seyxul islam, kooku mooy sëriñu Awsa yi, kooku mooy sëriñu waa Mauritanie, kooku mooy sëriñu monde bi. Moom la Yàlla def muy sëriñu jamono tey. Kum neex nag nga tuddee ko sa sëriñ, maanaam diw mooy borom jamono, kum neex nga wax ko, waaye wax ko nit taxut mu doon ko.
Ko ci kaw waay baay.
Gaynde yaa ngi nii di sumb, boo fa rombee ne ano gaynde yee nekk fii, te bu gaynde yooyu, bu gaynde feeñoon ñu daw ba bugg a dee. Kon bëri na kuñ ne borom jamono te xamul ci jamono dara. Kon Seexul Islam, taaram, xam-xamam, wilaayaam, xam nga li ma gën a yéem te foofu lay tëjee, dafa ñëw ci jamono joo xam ne maanaam boo ne dangay oote mbooloo, fan nga ko teg? Fekk na Seex naa Ahmad Tijaan wooteem bi daj fii yëpp, kilifa yi nga xam ne yaakaar nañ leen yëpp topp ko. Fekk na bàyyi Serigne Touba may gu rëy gi ko Yàlla may, Yàlla may ko ko. Fekk na Laayeen yi samp seen laayeen. Fekk na ku mel ni Cheikh Omar Foutiyou Tall, xutbul al xutbul Foutiyou. Xam ne tariqa bi bu mooyee Seex na Ahmad Tijaan ca jamonoom, gisuma ku ko dominé. Mu làng fi ba Màkkatal Mukarram, ba Nigéria, Niger, Guinée, yooyu yëpp Cheikh Omar Foutiyou moo ko làngoon. Maam Alaaji Malick nekk fii, maam Alaaji Abdoulaye nekk fii. Yow boo fi bëgg a am mbooloo, fan nga koy jël?
Moo ñu jaaxal, moo ñu jaaxal.
Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.